Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahimi, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq, nasiri alxaq bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa ridwanullahi taala ala ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala xalifatihi xutbil maktum, barzaqil maxtum, xaatimil muhammadi maxlum, cheikhina Ahmad Tijani radiallahu anhu, wa ala sirrihi ala al itlaq, xalifati Tijani, cheikh al islam, saqi al qawm, xijaabul azam, mawlana wa habibina El Hadj Ibrahim Abdullahi Niass. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, yéen téléspectateur Africa 7, yéen mbokki auditeur Africa 7, waaye yéen mbokki internet yu Africa 7, ndax télé bi macha Allah multimédia la, am na site internet am, am na application am, am na rajo am, am na tamit télévision. Mbokk yooyu yëpp di ñu déglu ci biir Sénégal ak li ko wër, ci biir Afrique ak ci àddina bi yëpp, ñu ngi leen di wax marhaban bikum ci seen jotaay bii di Wama waajal Mawludu Ahmad, muy guddi googu nga xam ne ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. Tey ñu ñëwoon pour waxtaanal leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi màndaloon, ndax baax baax na, waaye baax bay baaxal moo gën a baax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toogutoon ca mbaaxam nga rek, moom rek mu baax, ñeneen ñi màndaloon mel nañ mel, déedéet. Fa mu nekk ca mbaaxam nga fa la jël ñu bari àggale leen foofu. Loolu lañ bëgg a waxtaane tey. Njiit mooy koo xam ne fam ne foofa lay yóbbu ña màndal, waaye su fekkee njiit gi dafay naaw rek di delsiwaat di fekkaat ñi màndal ci suuf te du leen yóbbu fam ne, njiit googu dese na. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy suñu njiit, moom Yàlla daf koo may fam nekk ca mbaaxam nga yóbbu na fa ñi ko bëgg. Jekk faas rafet kaala, borom dënn bu yaatu bi, Mawlaana Cheikh Ibrahim dafay wax mu ne bëgg dara sàkk ko te amoo ko jaaxal na ko, waaye bëggoo dara sàkk woo ko am ko tamit jaaxal na ko. Moo tax ñi bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkoo pour mel ni moom, ñooñu mujj nañu àgg ba fa yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam. Yamuñu foofu, ñu mujj mel ni yonent bi meloon sallallahu alayhi wa sallam. Yamuñu foofu, ñu mujj doon sax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag mooy njëriñu toppe, mooy njëriñu ànd. Maaxiyatu goo dégg dañuy fexe di seet ndax nam ñam àndal ni moom lañ mel. Te loolu soo demee ci mbooleem civilisation yi loolu la ñu wax. Mag ñi dañuy faral di wax naan wax ma ki ngay àndal ma wax la ki nga doon. Soo demee ci anglais yi dañ lay wax naan la beware of bad friends, because when you choose your friends you choose the style of your life. Moytul ñi ngay àndal, ndax ñi ngay àndal ñooy def ni nga mel. Soo demee ca Cheikhu Tidiane radiallahu anhu daf lay wax naan la almarxu ala diini xalilihi, nit ku nekk kamandal kooka la niroo. Soo demee ci civilisation occidentale dañ lay wax naan la dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Soo demee ci alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan dafay wax naan Muhammadu rasulullah walazina mahaahu, lam ca teg ca ay tegtal yépp nag loola ay tegtal yonent bi la, kon def leen koo wàll sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax àndoo wàll lay indi. Kiñ ciy njëkk a tànn ci waxtaan bi tey moo di Abubakarin Siddiq, nga xam ne kenn mënta wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tuddoo ko. Abubakarin nettali nañ ne bi yonent bi yam 10 at rek lañ tàmbalee ànd, mu nekk wëllëreem, nekk àndandoo. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote ca suba ak altine googu nga xam ne ci dimanche bi lañ ko yónni ci fajar jëm altine, altine googu moom Aboubacar dafa bàyyeekoo Sham di ñibbisi Makka, ndax daf daan def business, commerçant la woon, daf daan jóge Makka jël ay der Deru gëléem, deru nag, deru xar, deru bëy, di ko yóbbu Sham di ko jaay. Su demee ba Sham jaay ko foofu, jëlaat foofu ay tissu, indiwaat Màkka jaayaat. Yoroon na tamit ay toolu tàndarma, yoroon na ay gétt. Bi mu jógee, bi mu demee Sham nag, sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu, ñu yónni yonent bi ci gannaaw wax yi gi wàcc. Jibril fekk yonent bi ci biir xunt bi ne ko iqra, mu ne ko wama ana bi qaari'in, jàngal, mu ne ko man nekkuma kuy jàng. Xam ngeen ne yonent sallallahu alayhi wa sallam am na mbir boo xam ne ab wax la, suñ ko waxee kudut yonentu xas la ci moom, waaye suñ ko waxee yonentu tagg la, mooy ñu wax la al ummi yi, jàngoo dara. Yonentu jàngut, mënta bind, mënta liir. Bàyyi ne muhammadam gi sax miim a miim deel, soo ko bindee ne ko lii lan la, du xam ne turam nga bind. Képp kuñ wax noonu nag ne la ignorant nga, jaahil nga, xamoo dara, analphabète nga, ummi yi nga, dañ laa xas. Waaye yonentu annabi yi ummi yi, yonentu bi nga xam ne jàngut, suñ ko ko waxee tagg la, ndax mboolem xam-xam yi wàcc yépp mi ngi ballee ci jëmmam ci, te moom moo jàngale. Kon suñ ko waxee ne jàngut, kon tagg la ci moom. Ñu yónni ko ci lënd bi, ci fajaru lënd gi. Yàlla wax ko ne ko demal taxaw buntu Makka, ndax Abubakarin Siddiq sa waa ji mi ngi jóge Sham di ñëw. Abubakar ñëw ànd ak caravane am, gëléem yi sëf marchandise ba mu fees. Bi muy agsi ci buntu Makka rek, yonent a ngi wéeru ci benn garab. Abubakar seen ko wàcc ay gëléemam ñëw nuyonteeg moom. Mu ne ko Abubakar, inni axaafu alaykum yawma azabin azim, maa ngi leen di ragalloo bés boo xam ne dana ñëw faw, muy péncam Yàlla bi. Abubakar ne ko looy wax ni? Mu ne ko Yàllaa ma yónni, may yonantu bu mujj bi, may gën di yonantu. Abubakar ne ko Yàllaa la yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko luy sa tegtal ci ne Yàllaa la yónni? Lan mooy sa tegtal? Lan mooy sa tegtal ne Yàlla moo la yónni? Mu ne ko sama tegtal ne Yàlla moo ma yónni mooy waa jooju nga xam ne góor googu nga xam ne daje nga ak moom ca marché Cham. Abubakar ne ko dolli ma, ndax góor yi ma dajeel marché Cham bari nañ, wax ma leneen. Mu ne ko góor gi nga dajeel marché Cham tem lay summiloo sa mbub mi pour gis sa jumbax bi, moom laay wax, tem yóbbante la ay abiyaat ci man, góor googu laa lay wax. Abubakar ne ko xee, dangaa demoon Saam? Mu ne ko déedéet, demuma Saam. Mu ne ko lu la wax kon la xew ca Saam? Ndax Abubakar bi mu nekkee ci marché Saam di dox, dafa am benn góor gu ko topp. Su Abubakar jàddee mu jàdd, su doxee mu dox, su taxawee mu taxaw. Mu jig Abubakar xàmme góor gi daal di taxaw ne ko yow loo may toppee ni? Mu ne ko yëkkatil sa mbubb mi ma xool sa jumbax bi. Abubakar ne ko yow yaa bari man-man, mosuma laa gis, mosoo maa gis, ñi ngi doog a daje tey, nga may yëkkatiloo sama mbubb. Mu ne ko waaw, yonent bi Yàlla war a yónni, muy mujj di yonantu, di gën di yonantu, dafa am benn waay boo xam ne kooku moo nar a ànd ak moom ci yonant googu, ci woote boobu. Kooku nag ñu koy waade yónni, at bii lañ ko war a yónni, daanaka sax war na commencé woote. Am na nag waajum war a àndal, màndarga yépp dama koo gis ci yow, ndax ñun dañoo jàng Zabuur, jàng Tawreet, jàng tamit Linjiil, xam nañ li Yàlla wax ci yonent boobu di ñëw, ndax turam ma nga ca. Kooku nag am na ku muy àndal, màndarga yi àndandoo boobu yépp mu ngi ci yow, ba mu des benn, te ci wetu jumbaxam la ne. Moo tax ma bëgg nga yëkkati sa jumbax, ma xam ndax yow la wala du yow. Abubakar yëkkati jumbax bi, mu am lu mel ni benn tampon, benn cicatrice, benn mandarga bu nekk ci wetu jumbaxu Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu. Waa ji ne ko yow la, maa ngi lay yóbbante ay abiyaat ci yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee nee ko gisuma ko de, waaye gëm naa ko, gëm naa ne mooy mujj di yonant. Te yow na nga bàyyi sa bopp xel, xam ne Yàlla tànn na la ci biir góor ñi pour nga gunge ki nga xam ne mooy gën di mbindéef. Abubakar ne ko yonant Muhammad, ndax dangaa demoon marché Saam? Mu ne ko demuma fa. Mu ne ko lu la xew, lu la wax la xew ca marché Saam? Mu ne ko Jibril moo ma ko wax. Mu ne ko Jibril? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku ko wax Jibril? Mu ne ko Yàlla moo ko wax Jibril. Mu ne ko Yàlla boobu lay tey lay sama Yàlla, nu may def pour dugg ci diine gi?
Yonent bi ne ko da ngay tàllal sa loxo wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aboubacar tàllal loxo bi yëkkati ko, daal di xool ca kaw, daal di ne ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, daal di dugg ci biir diine l'islam. Moom Aboubacar moomu nag li tax hésité wut sax bi yonent bi joxee tegtal mooy ba yonent bi amee 10 at lañ commencé ànd ñoom ñaar, mosta tàggoog moom sallallahu alayhi wa sallam. Donc xam na véracité ak dëggu ak sidqiyatu gi nga xam ne moo nekk ci yonent Yàlla Muhammad, duy fo, duy waxantu, ku ñàkk caaxaan la. Moo tax bi mu ko waxee ne ko Yàlla ma yónni rek mu gëm ko, tegtal rek la soxla woon te yonent bi jox na ko. Abubakarin Siddiq ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Werante nañ sax ndax moom moo njëkk a dugg ci diine l'islam wala ndax ndey Xadijatu moo njëkk a dugg ci l'islam wala ndax Seydina Ali ibn Abi Talib danañ ñëw ci moom ndax moo du njëkk a dugg ci l'islam. Waaye mufassiroon ulamaawu siira yi dañoo werante foofu. Am na ñoo xam ne Babacar la ñu àndal ne moo njëkk a dugg ci l'islam, am ñoo xam ne ndey Xadijatu soxna yonent bi lañ wax, am ñoo xam ne Ali ibn Abi Talib. Li waral loolu mooy ndey Xadijatu moom moo daan jël tàndarma ak ndox di yóbbul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xaaru xiraay pour muy dog par ngoon. Su ko daan yóbbul nag jamonoy weeru koor la ëpp Xadijatu lu mu daan dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yóbbul ndogu bi. Te keroog bi Alxuraan di wàcc ci yonent bi weeru koor la woon, laylatul xadr, 27 fan ci weeru koor. Moo tax ñu ne bi Alxuraan di wàcc ci yonent, ndey Xadijatu mu nga woon foofu ci wetam. Ñii ne Seydina Alioune la. Li tax ñi wax loolu mooy Seydina Alioune gannaaw bañ xamee ne ci biir Kaaba gi la juddoo, muy may gu rëy, yonent su daan dem ca xaaru iraayiti xaaru xiraa yi tamit daf ko daan yóbbaale, rawatina weeru koor. Mais boobu Alioune mi ngi am 8 at. Ñi ëpp nag ñoom Aboubacar Siddiq lañ wax ne moo njëkk a dugg ci diine l'islam. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moom bi muy wax def ne Aboubacar njëkk a dugg ci lislaam ci góor ñi, Xadijatu moo njëkk a dugg ci lislaam ci jigéen ñi, Seydina Alioune moo njëkk a dugg ci lislaam ci ndaw yi. Moom jubale na ñëpp, def na consensus foofu radiallahu anhu. Aboubacar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amut benn xew-xew njëkk diine lislaam di wàcc bu am ci dund yonent te duwut ne mook Babacar ñoo ànd. Xam ngeen ne laataa yonent bi di am 40 ans, yonent bi denc na soxna muy Xadijatu. Ba mu koy takk yonent ngi am 25 at, Xadijatu am 40 at. Jigéen bi jabar ji magee jëkkëram 15 at. Ba ñuy yóbbu cangi di ñaani Xadijatu, Aboubacar ma nga woon ca délégation ba, mook Abi Talib ak Hamsatu ñoo bokkoon keroog yóbbu kañ canga. Kon Aboubacar yàgg naa bokk ci lu baax radiyallahu anhu, yàgg naa ànd ak yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam. Bi lislaam ñëwee moo tax ñu ne moom su njëkkata gëm tamit daanaka moom mooy ñaareel wala mooy ñetteel. Mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi woo ko ne ko mission bii nga xam ne Yàlla teg na ko ci suma loxo pour fépp la, te Yàllaa ko wax wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa naziran walakin aksara naas laa yaxlamun. Yónni nañ la pour fépp, yónni nañ la pour faw, yónni nañ la, waaye li ëpp ci nit ñi duñ xam loolu. Aboubacar ne ko nan la ñuy def? Mu daal di ne ko mbooleem nit ak jinne, góor ak jigéen, mag ak ndaw dañ maa yónni ci moom. Ca la Aboubacar tàmbali, ndax moom amoon na benn lu mel ni groupe am, lu mel ni benn équipe am, benn club am restreint, benn cercle restreint fermé boo xam ne ay commerçant lañ woon. Yonentu wax Babacar ne ko ñooñu foog nga indil ma leen, ma wax leen ne leen Yàlla moo ma yónni. Ca la Aboubacar demee woo Abdourahman ibn Awf, Woo Talxatu ibni Ubaydullaay, woo Abi Ubaydata ibni Jarrah, woo Usmaan ibn al Affan, woo Zubeyru ibn Awaam. Ñii ñëpp yoon Aboubacar moo leen indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu waade leen Aboubacar moo seen xarit la, comme que Aboubacar dugg na rek, ñoom it ñu accepté woote bi, daal di dugg ci biir diine l'islam. Aboubacar ànd ak yonent bi ci mbooleem épreuve yi, tàggoowut ak moom benn yoon. Bee ci épreuve yi gën a mag metti ci yonent bi, Babacar la àndal. Te alxuraan maahiyatu seedeel na ko ñi àndoon ak yonentu yépp muy saaba yi, waaye suxbatu nga xam ne moo gën a jege maahiyatu. Man ndax mën ngaa ànd ak nit ki te àndu leen, ndax ànd bàyyi mu ne da ngeen a bokk fi ngeen jëm, bokk li ngeen di def, bokk li ngeen bëgg. Waaye su fekkee yéen a ngi dem te bokk leen fu ngeen jëm, léegi ngeen tàggoo. Su fekkee yéen a ngi dem te bokk leen li ngeen bëgg, léegi ngeen tàggoo. Su fekkee yéen a ngi dem te niroowu leen tamit, léegi ngeen tàggoo. Mais su ngeen niroo, bokk li ngeen bëgg, bokk fi ngeen jëm, tàggoo du am. Su boobaa nag dootul nekk maahiyatu, waaye soxbatu lay nekk. Doon saxaaba nag, Aboubacar rek la ko Yàlla seedeel ci mbooleem ñi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom du wut ne moo tànn pour nekk saxaaba yonent, du wut ne yonent bi moo ko tànn pour mu nekk saxaabaam, waaye Yàlla moo tànn Babacar def ko saxaaba yonent. Moo tax keroog danañ ci ñëw ci kanam ca jotaay bu metti boobu nga xam ne dañuy gàddaay di génn Màkka di dem Madina, Aboubacar Yàllaa ko seedee ne saxaaba yonent ba. Saani isnayni is huma fil xaari is yaqulu li saahibihi la tahzan. Keroog ñoom ñaar biñ àndee Yàlla ñetteel leen. Waaja wax na saxaabaam ba ne ko bul ñaaw njort, bul jàq, Yàlla mu ngi ànd ak ñoom. Keroog saxaabi yu boobu mooy Aboubacar Siddiq. Waaye njëkk loolu lislaam metti, saxaaba yi ñëw di yokku di yokku di yokku di yokku ba mot 10. Aboubacarin moo dem gisanteeg Arqam ibn al Arqam, kenn ci waa Màkka yi yoroon benn kër bu nekk ca buntu Màkka. Waade ko wax ak moom, indi ko ci yonent bi. Waa ji tuub. Ba mu tuubee la joxe këram. Këram moo nekkoon jàkkaam, jàkka yonent bi ca Màkka, moo nekkoon bërëb bi nga xam ne foofu lañ daan dajoo di waxtaanee suraat yi doog a wàcc, di waxtaanee Yàlla, yonent bi di leen jàngal jikko yu rafet yi. Ndaxte moom li tax mu ñëw mooy jikko yu rafet. Yonentu daf ni innama buxistu li utammima maqaarimal axlaaqi, dañ ma yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi. Kon loolu mooy solo mission bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax keroog nag ca kër googu mu am, Aboubacarin moo dem dox loolu ba mu am Daarul Arqam ibn al Arqam, mu fay dajeeg saxaaba yi. Aboubacar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mettit yi gën a metti, muy gën di tar. Bi mu jubloo yonent bi mosu koo wan gannaaw, te loolu jafe na. Ànd ak njiit muy sa njiit, nga ànd ak moom teg ko sa bët te mosoo teggi sa bët ci moom. Aboubacar Siddiq loolu la def. Ba bi nga xam ne nag mettit gi metti na, ñu rey Sumayya, yamuñu ci loolu ñu rey Yaasir, yamuñu ci loolu ñu bundaxatal Ammaar. Aboubacar a ngi teew. Ba benn bés ñu jàpp nag benn nit ku ñuul ku tudd Bilal ibn Rabah, jàpp ko ci mbedd Makka yi di ko diri, naan ko yow ñëpp war nañoo dugg ci lislaam ba mu des yow, ndax yow jaam nga, dañ laa moom. Ñu di ko diri ci mbedd Makka yi, yëkkati yar di dóor, jël ay xeer teg ko ci dënnam bi ba faaram yi di kakkaki. Yonent bi Aboubacar la yabal, ne ko Aboubacar doo dem nga dimbali benn jaamab Yàlla boo xam ne waxu dara lu may Yàlla mooy suma borom, ahadun ahad rek la wax. Aboubacar ne ko ha, mu ne ko waaw. Aboubacar génn Daarul Arqam dem ca mbedd ya fekk Umayyata ibn Xalaf, noonab Yàlla bi, saay-saay bu bon bi, jàpp Bilaal di ko diri ci mbedd Makka yi. Bilaal a nga naan ahadun ahad. Aboubacar bi mu agsee daf ne ko ahadun ahad googu ngay wax de tey mu dimbali la. Daal di laaj Umayyata ne ko wax ma ñaata ngay jaayee sa jaam bi ma jënd ko.
Su la neexee sax nga multiplier prix bi, ma jënd ko. Aboubacar moo joxe xaalis bi, ñu libéré, affranchir Bilal ibn Rabah. Kon Aboubacar yàgg naa def lu baax. Bis yi di topp ci bis yi ba nekk ay semaine, semaine yi topp ci semaine yi ba nekk weer, weer yi topp ci weer yi ba nekk at, bañ am 13 at biir Makka. Woote bi am 13 at. Yàlla wax nag yonent bi ne ko ku am kër ndey am nga kër baay. Tayif gii, mu ne ko waaw, mu ne ko demal Tayif, sa baay sa ndey fa la juddoo, bin Aminata bintu Wahbin, say nijaay nga fa, demal nga woo leen. Mu dem àgg fa, woo leen, wax ak ñoom. Mi ngi ànd ak Aris, Zeyd ibn al Aris. Ba mu demee foofu wax ak ñoom, ñu dàq ko. Yamuñu ci dàq ko, ñu boole kook ay xale, xale yi jàpp ay xeer di ko ko sànni. Mu ñëw ba diggante Tayif ak Makka daanaka 100 kilomètre la ak 50. Seetal mettit googu yonent bi daal. Moo tax Ndey Aïcha mos na koo laaj ndax am na bés bu gën a metti ci yow bésu Uhud, mu ne ko Aqaba, bésu Tayif. Bésu Tayif a gën a metti ci suma dund ki. Xale yi ñooy jël xeer di ko ko dóor, di ko xëpp suuf, jël ay yet di ko dóor. Ba mujj gi ñaari malayka yi asxaabul saqalayni yi ñoo wàcc ne ko waxal ñu defal la, ñaanal sa borom ñu defal la lañ defaloon Nooxin, ñu alak àddina bi yépp, sa deret gaa ngi nii di tuuru te suuf bëggut sa deret gi di ko laal, waxal léegi rek ñu alak àddina bi. Keroog mu ñaanal leen allahumma ixdi qawmi fa innahum laa yaxlamuun, wala boog allahumma ixfir li qawmi fa innahum laa yaxlamuun. Ñaari riwaay yépp dikk na. Keroog la ko Yàlla fayee loo xam ne benn mbindeef masu ko am. Keroog la ko Yàlla ne ko coono yii ñu la teg yépp nag tey ma fayee la ko. Ci la coono yi mooy lan? Xadijatu miñ ko rusee woon ndax capital financier bi, alal gu bari gi, Yàlla dafa rey Xadijatu. Abi Taalib miñ ko rusee woon ndax Abi Taalib moo mag Màkka, Yàlla rey Abi Taalib. Mu yóbbu ko Tayif, waa Tayif bu ndaxatal ko. Métit yooyu tegaloo, Yàlla ne ko nag tey laa lay fay nag, parce que sa yajaxalul xusri, sa yajaxalul yusri baxdal xusri. Yàlla dana indi gannaaw jafe-jafe, Yàlla dana indi yombute. Inna mahal xusri yusran. Mu yombute bi nag, jafe-jafe yi mooy yooyu épreuve yu métti yooyu. Jafe-jafe bi mooy lan? Mooy Yàlla daf ko nar a rañaanee nag, may ko audience, yóbbu ko ca moom. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa. Yàlla yéege yonent bi àggale ba ca moom. Bi mu demee ba gisee yonent bi ba Yàlla ba pare, mu delsi. Keroog bi muy dem ànd ak Jibril, ñi ngi dajeeg benn malayka, malayka bi di wàcc. Yonent bi ne Jibril, malayka bii ñu dajeel nii kii kan la? Mu ne ko xaaral mu laaj ko. Hey yow mi nga xam ne ki tax Yàlla bind la bind ma, moom laa àndal nii, mu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dafay laaj yow foo jëm ni? Mu ne ko man de Yàlla moo ma woom, maa ngi jëm ci suuf fekki ko. Jibril ne ko ñu nit moo ñu woo de, te ñun ñu ngi jëm ca kaw. Seyru bu sew a gi noonu, waaye télé bi mënuñu koo firi ci télé bi. Malayka bi dafa dajeeg ñoom, yonent nga yéeg di dem asamaani juróom-ñaar, malayka baa ngi wàcc di dem suufi juróom-ñaar. Yonent bi ne Jibril laajal ma malayka bi fu mu jëm. Malayka bi ne ko Yàlla moo ma woo, maa ngi dem ci moom suufi juróom-ñaar. Jibril ne ko ñu nit moo ñu woo, ñi ngi dem asamaanu juróom-ñaar. Loolu moom dafa défier toutes les lois de la science. Aboubacar keroog bi yonent bi delsee, mbooleem saxaaba yi ñoom ñëpp am xel ñaar, am dut. Ndey Aïcha mi gën a jege yonent bi, Ndey Aïcha daf ne gént la, ci gént la demee, mais jëmm ji demul. Abbas mi nga xam ne moom ci ñi gënoon a jege yonent bi la bokk, way ko way yu yéeme, nekk baayam. Min qabliha tibta fi zilalin, Abbas moo ko way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba way jeex, way wu yéeme, bàyyi fonkoon ko lool. Abbas daf ne roxo gi moo dem mais demut. Omar daf ne nu mu amee. Ousmane ne ah man de jaaxle naa, soxla naa ñu firil ma. Ali ibn Abi Talib nga xam ne yonentu nee na ana medinatul ilmi wa alin baabuha, keroog sax moom dafa am xel ñaar, parce que nee na ko maa ngi lay ñaan bu ko wax kenn.
Fekk yonent bi néegu Ummu Aani la fanaan keroog, moom ak Seydina Ali ak Ummu Aani. Bi ko Jibril di yee, mu jóg, mu ne ko kaay wuyu sa borom. Mu ànd ak Jibril dem, Alin ak Ummu Aani ñi ngi nelaw ci biir néeg bi. Mu dem delsi. Bi muy foqate ko nag jëm ci mbedd mi di génn ci buntu kër gi, Ali na nga koy téye naan ko sang bi bul wax kenn ne dem nga asamaani juróom-ñaar seeti Yàlla ñëw ci benn guddi, bu ko wax nit ñi duñ ko gëm. Yonent bi ne ko xay benn guddi xef ak xippi laa la wax nga may wax benn guddi, xef ak xippi laa ko def. Moo ko maa ngi lay ñaan bu ko wax. Mu ne ko ñëpp laa koy wax. Ndekete boobu Abu Jahlin saay-saay bi noonu ab Yàlla bi mu ngi ci buntu kër gi taxaw, ndax ñoom dañ daan ñëw di yërndu yonent bi di xool ci lu muy def sallallahu alayhi wa sallam. Bi Alin di wax ak yonent bi loolu rek, Abu Jahlin dégg na ko ne ko waa Muhammad nga ne loo wax nga ne? Mu ne ko ma ne dem naa asamaani juróom-ñaar ñëw ci benn guddi, def naa ko sax xef ak xippi. Na ngeen déglu xissa bi bu baax, ci ngeen di xam kan mooy Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Mu ne ko ndax su ma la yóbboo ci buntu kaaba gi lii nii di nga ko wax? Mu ne ko danaa ko wax kay, lii sax dama ko war a wax ñëpp, Yàlla nee na ma naa ko nettali. Mu ne ko nañ dem. Abu Jahlin daa di woo waa Makka yëpp ñu génn ci suba teelu altine googu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo fàttee léppam presque altine la. Altine la juddu, altine la gàddaay, altine la rajaan, altine lañ ko yónni, altine la génn àdduna. Moo tax bàyyi mu ne salli wa sallim alal isnayni ramzati kullu isnayni wa sirruhu fil isnayni. Na nga jullite sëlmal ci ki nga xam ne mbootam ñaar la, moom mooy ñaar ba pare tegtalam tamit altine la. Kookoy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi nit ñi ci kaaba gi ñu taxaw. Mu ne Muhammad waxal la nga waxoon. Moom Abu Jahl saay-saay bi, saay-saay bu bon la, ndax laaj nañ ko yow Abu Jahl nit ku ne am na noon, yow kuy sa noon? Mu ne Muhammad ak Yàlla ñooy samay noon. Foofu la mbonte mën a am. Mu ne yonent bi waxal li nga waxoon. Yonent bi mu ne Yàlla rañaanee na ma ma dem asamaani juróom-ñaar, romb àgg ba sidratul muntaha, romb foofu àgg mustawan, jéggi naa 70,000 ci pays ba àgg kursi yu ba àgg aras, toog ak Yàlla giseek moom. Mu jox ma juróomi julli moo indi ko, te ci tàmbali waaye ba 50 la woon. Mu ne ko xaa, mu ne ko waaw. Mu ne ko ñun Beytul Maqdis 2 weer lañ koy def, yow nga ne dem nga Beytul Maqdis ñëw, jóge fa dem asamaan ñëw. Mu ne ko dem naa Beytul Maqdis ñëw ci benn guddi. Fekk yonentu li ma leen nettali léegi ci rañaan gi yéeg ci kaw, loolu daf leen ko nëbb, waaye lim leen wax mooy dem naa Beytul Maqdis ñëw ci benn guddi. Abu Jahl ne ko loolu nu mu mënee nekkee, ndax ñun 2 weer la ñuy def pour dem Beytul Maqdis, yow benn guddi nga def ko, loolu mënta nekk. Yëkkatil sa benn tànk bi Muhammad. Muhammad yëkkati benn tànk bi. Mu ne ko yëkkatil beneen bi. Yonentu bëgg a yëkkati beneen bi, xaw a tërxis. Mu ne ko gis nga yow lu day nii sax mënoo koo yéeg, ba pare bëgg a yéeg fii ba Beytul Maqdis, lii nu mën a nekkee, noo mën a jekkee ci kaw jaww ji te nii rek mënoo koo taxawee ci kaw jaww ji. Waaye boobu dégguñu li Muhammad di wax sallallahu alayhi wa sallam, parce que daf ne Yàlla moo ma demee, Yàlla moo ma rañaanee. Ba léegi boolewut boppam ci mbir mi, ba léegi boolewut boppam ci mbir mi. Te science wax ne mu ne quand l'énergie augmente, la distance diminue. Kattan gi lay demee foofu la vitesse bi nekk. Su fekkee kattanu nit la dana yéex, mais kattan ak Yàlla moom xef-xeppe moom lay doon. Waaye dégguñu li muy wax. Ñu seen Aboubacar, fekk bi ñuy woote yooyu yëpp Aboubacar nekku fa. Bi mu gisee mbooloo mi nag ñu wax ko këram la génn këram di ñëw ci kaaba gi. Abu Jahlin seen ko daal di waaxu dem ci moom, ne ko gis nga waa kaaba ga nañ baree ne mbooloo mi, xam nga lan la? Babacar ne ko déedéet, lan la? Mu ne ko sa waa ji la. Mu ne ko suma waa ji lu mu wax, suma waa ji lu mu def? Mu ne ko nee na dem na Beytul Maqdis ñëw ci benn guddi. Loolu de moo tax mbooloo mi nekk fi. Ñëpp nag weddi nañ ko. Yow nag jamono bu nekk nga dëggal ko, xanaa bii nag doo ko dëggal? Mu ne leen xay yéen ngeen di dem Beytul Maqdis di ñëw ngeen bañ mu dem. Dégg nga, su ne dem na Beytul Maqdis ñëw kay gëm naa ko. Mu ne ko di nga ko dëggal ci benn guddi? Mu ne ko ma ne yéen da ngeen di dem, moom it mën na dem.
Ñu agsi teg Aboubacar Siddiq. Foofa nag la mbiru Aboubacar yéeme keroog ci jotaay boobu. Keroog sax la ko Yàlla ne yonent bi tuddee ko as-Siddiq. Waaw, turam boobu Aboubacarin Siddiq keroog la ñëw. Ba léegi sax soo bëggee tuddee sa doom Aboubacar, mën ngaa ko tuddee rek Siddiq. Siddiq yi ngay dégg yépp haqiqatan Aboubacar lañ tudd. Mu agsi nuyonteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahlin na ko Babacar waxal nga ne di nga ko dëggal. Mu ne yonent loo wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko Yàlla moo ma demee, dem naa Beytul Maqdis ñëw ci xefe xippi, ci benn guddi, ci xefe xippi, ni ñëpp gersu Aboubacar. Mu ne leen man dama koy dëggal ci Alxuraan bu jóge ci asamaan di ñëw. Su ne ma dem na Beytul Maqdis ñëw koy dama koy dëggal, lee moo gën a doy waar, wax buy jóge asamaan di ñëw, ma ko may dëggal ne wax bi asamaan la jóge. Moom mu ñëw ne dem na Beytul Maqdis ñëw, dama koy dëggal kay. Abu Jahlin ne ko laay Babacar di nga dëggal lii? Mu ne ko ma ne su ma waxoon sax ne dem na asamaani juróom-ñaar ñëw dama koy dëggal rek. Yonent bi yëkkati loxo bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wallahi damaa xam ne attanuñ ko, moo tax waxuma leen loolu, mais voyage bi 2 temps la. Dem naa Beytul Maqdis ñëw, mais yéeg naa asamaani juróom-ñaar ba fekk Yàlla dikk, attanuñ ko moo tax waxuma leen ko. Beytul Maqdis rek laa yemoon ak ñoom, waaye wallahi dem naa asamaan ñëw. Lisaanul xadrati keroog ci Aboubacar, làmmiñu Aboubacar ci la dëggalee mixraaj bi, parce que voyage bi ñaar la, israaw wal mixraaj. Israaw mooy diggante Makka ak Beytul Maqdis, mixraaj mooy diggante Beytul Maqdis ak asamaan ak Sidratul Muntaha ba kursi yu ba aras. Keroog nag la ko Yàlla ne tuddeel Babacar as-Siddiq. Maqaama boobu di Siddiq, Aboubacar a ko moom. Képp koo xam ne bëgg nga faa àgg da ngay yor melo Aboubacar Siddiq. Te képp koo xam ne àggoo fa, Yàlla nee na buñ la topp. Képp ko àggut ci dëgg nga xam ne dut dafay dëñ, dootoo am benn dëñ, Yàlla benn dut, Yàlla mu ne buñ la topp. Mais ku àgg foofu Yàlla mu ne ñooñu ñoo jara topp. Alxuraan wax na ko, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wa kunu maha sadiqin. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te na ngeen topp ñi nga xam ne ñoo àgg ci maqaama sidqiyatu. Kon képp koo xam ne yaa ngi woote ci diine lislaam te àgguwoo foofu ci dëggu, waruñu laa topp. Dëggu mooy lan? Mooy dootoo am benn xel ñaar ci li nga xam ne jublu nga ko. Moo tax Aboubacar bi mu jubloo yonentu amatu ci xel ñaar, lu yonentu wax rek mu ne dëgg la. Waaw, keroog lay wax waxam bu yéemu boobu, kullu ma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nusaddiquhu wa huwa laa yaqulu ila sidqan. Lépp lu yonentu wax rek ñun d'accord nañ, ndax moom lépp lu mu wax dëgg la, mënta fen. Yàllaa ko ko wax, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du wax ci mboosoor ndax dañ koy waxloo mu wax. Aboubacar na ngoog. Après nag rañaan gi rek noon yi gën a song yonent bi, ndax Xadija miñ ko daan ragalee ndax xaalis bi, Xadija nekkatu fi, génn na àdduna. Abi Talib miñ ko daan ragalee ndax moo nekkoon patriarche di doyen wu Makka, gën faa mag, génn na àdduna. Kon luñ koy ruseete? Te doomu aadama ñaar yooyu rek la ragal, xaalis ak ay at yu bari. Ñaar yooyu yëpp dem na, yonentu amatu ko, waa Makka song ko nag. Ci la ko Yàlla waxee nag ne ko na nga gàddaay. Guddi gu nekk rek yonentu dana gént wala Jibril indil ko xibaar ci dëkk bi ñu war a dem. Mu bari tàndarma lool, bari ay dex, nit ñi seen kanam yi leer nañ, bokkut ak waa Makka. Ña ngi koy tatagal di ko teeru xaat te fekk demagul. Su yeewoo rek woo Aboubacar ne ko man de Yàlla mi ngi may won ab dëkk, waaye xaw ma ban dëkk la, mi ngi may wax waxi gàddaay. Mu ne naa gàddaay, naa génn Màkka, naa dem rek. Aboubacar ronqay ñu tuuru. Yonentu ne ko looy jooy? Mu ne tekk rek ba muy ñibbiwaat ay fan. Su ko yonentu waxee loolu rek mu jooy. Ba benn bés rek yonentu ne ko Yàlla digal na ma, nee na naa ànd ak yow, préparel yoon bi, yow laay àndal. Waaw, mu ne ko suma jooy yépp fan yi lii la woon, nga nar a dem bàyyi ma fi, loolu rek laa doon jooy, waaye comme que nee nga naa ànd ak yow, alhamdulilah. Ca la daw daal di wuti ñaari gëléem, wuti ay ndox, wuti tàndarma, lu nekk mu préparé yoon bi. Yonentu ne ko seetal ki nga xam ne moo nekk Makka te gën a xam diggante Makka ak Madina, nit ki ko gën a xam, seetal ma ko nga indi ko. Ñu fay ko xaalis pour mu guider ñu ci yoon bi.
Makka ak Madina 450 kilomètres la. Yonentu gëj na fa benn yoon ba muy gunge ndeyam Aminata bint Wahbin ba yaayam gaañu ci yoon bi, keroog la fa gëj. Donc soxla na guide bu koy yóbbu. Loolu lépp jàngale la. Moo tax nit dafay soxla toujours guide. Loo xamul rek wutal ku ko xam, nga jiital ko mu xamal la ko ba pare, après nga doog caa dugg. Ba yonentu dafa wax ne mu ne al ilmu imaamu wal amalu tabiuhu. Njiit xam-xam mooy moo war a jiitu ci lépp. Jëf ji après xam-xam bi lay ñëw. Yonentu war a dem gàddaay, fokk mu soxla guide. Mu woo Babacar ne ko wutal ma guide. Babacar wër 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 gis benn waay bu tudd Abdoulaye ibn Wurayqit, waaye yahut la, du jullit. Mu ñëw wax ko yonent ne ko ah waaye yahut la de. Mu ne ko al ilmu imaamu wal amalu taabihuhu. Xam-xam mooy jiite, jëf doog caa topp. Kooku moo xam yoon wi, nañu jiite. Abdoulaye ibnu Wurayqit moo leen jiite. Loolu foofu tamit yonentu jàngale na fa benn concept muy mérite ak compétence. Kon ki xam mën, kooku la ñu war a bàyyi mu jiite. Les hommes qui, les personnes qu'il faut à la place qu'il faut. Donc nit ki du wut ne sa mbokk la nga war ko jiital, du wut ne sa rakk la nga war ko jiital, du wut ne sa xarit la rek nga daal di ko war a jiital. Déedéet, donc li tax nga koy jiital daf koo war a gën a mën ñëpp, nga ko bàyyi mu jiite. Loolu la yonentu jàngale foofu. Abdullah ibnu Wurayqit moo leen jiite. Ñu nekk ci gëléem gi, génn àgg ba benn xeer bu tudd xaaru sawda. Xaaru xiraa yi la wax yu gi wàccee, waaye xaaru sawda mooy xunt boobu nga xam ne keroog fa lañ dugg. Aboubacar a ngoog encore dugg ak yonent bi. Biñ duggee ci biir xunt bi mu am ay pax, yonent ngi xaw a sonn ci aatimu yëtoom, mi ngi xaw a sonn. Xam ngeen ne yonentu du sonn, Muhammad haqiqatan kooku du sonn, waaye Muhammad ibn Abdullahi kooku dafay sonn. Muhammad haqiqatan yonentu dëgg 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 kooku waxuma la sonn, coono sax du agsi fam ne, astama di sonn. Keroog ba Aadama di génn àjjana, Yàlla génne ko fa wàcce ko ci kaw suuf mu tumuranke, baat yam wax yonent ko ko indil sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad moo ne ko waxal rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Mu wax ko Yàlla baal ko. Ma ne Muhammad a ko ko wax keroog. Noohin keroog ba muy yéeg ca gaal ga, Yàlla digal ko muy yéeg ci gaal gi ànd ak 82 personnes, 82 nit rek la àndal keroog, góor ak jigéen. Ñu nekk ci gaal gi, géej gi metti lool. Yàlla daf ko wax ne ko bismillahi mujreha wa murseha inna rabbi la rafur rahim. Keroog Muhammad moo koy indil wax boobu, aaya boobu ne ko wax ko. Ibrahima bañ koy sànni ca biir safara sa, Muhammad moo ñëwoon ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim fa araduhu bihi kaydan fa jaxalnaahu min al axsarin. Keroog Muhammad a ñëw indi xéewal googu. Keroog Moussa ba muy xar géej gay jàll, yonent ko jox secret bi mu xaree géej gi. Keroog bi Insa di sauvé, ñu koy rañaan di ko yóbbu ca kaw asamaan, Yàlla ne bal rafawu ilay. Keroog Muhammad moo indi secret boobu. Moo tax Muhammad mi ma leen di wax muy Ibn Abdullahi, moom laa leen di nettali nii, mais Muhammad haqiqatan kooku sonn du ko dal. Mu sonn nag dugg xaw a gëmmentu tëdd. Aboubacar di xotti mbubbam yi di ko fattee pax yi, parce que xam ne ne jaan moo nekk fii. Muy fatt di fatt ba kaalaam gi mu dagg ko fatt, dagg xotti mbubbam gi fatt ba lépp jeex, mu des benn pax mu teg ci tànk bi. Yonentu daal di avance ba ci moom rek tëdd ci pooju Babacar bi rek daal di gëmm sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne bët yi dafay gëmm mais xol bi du nelaw mukk. Muy nelaw rek jaan ji màtt ko ci tànk bi ba dangar gi di commencé yéeg, muy ñaq, furi yi di commencé génn ci gémmiñ gi, ronkañ bi wadd ndax metit, waaye nang ñemewut sax yëngatu ndax li sang bi tëdd ci kaw, bëggut sax yëngal ko sallallahu alayhi wa sallam. Muy yëg metit googu, ronkañ bi wadd nag dal ci lexu yonent bi, lexem bu tedd bi. Yonent bi ne xifeet bët yi ne ko Babacar lan la? Mu ne ko dara.
Yonentu gëmmaat ba ci yàgg na ko jaan ji dalaa màtt sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko teggi sa tànk. Babacar teggi, jaan gi ne boxet génn. Ne ko lu tax nga màtt Babacar? Xanaa xamoo Babacar? Mu ne ko xam naa ko kay. 4000 at maa ngi nekk fii ci biir xunt bi di la xaar pour nga ñëw, ma gis la rek ziyaara la, parce que yow yaa tax Yàlla bindam. Kii nag nar maa bës ci kàmb gi pour du ma génn, moo tax ma matt ko. Mu ne ko waaw, waaye Babacar la. Mu ne ko xam gi ma xam ne su ma ko mattee di nga ko lumb, moo tax ma matt ko. Waaye su ma xamoon ne su ma ko mattee dafay dee te mooy sa soppe, kon du ma ko matt. Moo tax keroog yonent bi wax Babacar ne ko la wax jaan ji ne ko law kuntu mutaxizan xalilan la axastu Ababakar xalila walakin saaxibukum allahu xaliluhu. Su fekkoon damay wut xarit, Babacar mii laay jàpp muy nekk suma xarit. Waaye yéen seen saaba kii, seen àndandoo bii di Muhammad Rasulullah, benn xarit laa muy Yàlla. Babacar loolu lépp la mujj jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba am na benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote ne Babacar loo gën a bëgg? Mu ne ko yow. Mu ne ko soo ma bëggee ba pare loo bëggaat? Mu ne ko yow. Mu ne ko soo ma bëggee ñaari yoon ba pare lan nga gën a bëgg? Mu ne ko yow. Noonu la meloon ci yonent bi. Niroo gim niroog yonent bi nag, bëgg gim ko bëgg ak àndoo gim ko àndoo, dafa dem ba niroog moom. Keroog bi ñuy àgg ci rañaan gi, ci gàddaay gi, bi agsee Madina, yonent ngi ci kaw gëléem gi, Babacar a ngi ci kaw gëléem gi. Ansaar yi nga xam ne ñoo nekk Màkka, ñi ànd ak yonent ñooy muhajirin, ña nekk Madina ñooy ansaar. Ansaar yi dañ doon werante kan mooy Muhammad ci ñaar ñi, ndax niroo gum niroog yonent bi. Moo tax soo àndeek nit muy sa njiit, ànd gi du wér lu mooy da ngaa niroog moom. Say wax di waxam, say jëf di jëfam, say xaal di xaalam. Ci la ñuy xam ne soxbatu nga nekkoon. Ñuy werante rek, Babacar gis ne ñii dañ koo nar a jaawaleeg yonent bi, mu ne cëpp ci gëléem gi wàcc, dindi kaala gi takk ko ci ndigg li, daw taxaw ci kanamam, daw taxaw ci gannaawam, daw taxaw ndeyjoor, daw taxaw càmmoñ. Muhammad ne ko Babacar lii mooy lan? Mu ne ko ñii damaa xamul ndax am ay noona ngi ci ñoom wala déet. Moo tax suñ dóoree fet mu dal ma moo gën mu dal la yow. Man ma dee, l'islam dafay continuer, yow nga dee l'islam dafay taxaw. Moo tax may def nii. Babacar, yonent bi ne ko ajaban Ababakar. Kooku mooy Abubakarin Siddiq. Bi yonent bi di nekk ak moom Madina yépp, mosta teggi loxoom ak bëtam ci yonent. Foofu la ñuy jeexalee ba bi yonent bi di génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi yonentu génnee àdduna, Omar dafa dof. Mu ne képp ku wax ne yonentu dee na, dama lay rey. Demut fenn, dafa dem rek comme ni Moussa demee woon. Innama zahaba li liqaai rabbi kama zahaba Moussa li liqaai rabbi. Dafa dem seeti yonentu rek Moussa comme ni Moussa demee woon seeti Yàlla. Mais yonentu deewut. Ousmane dafa paralysé moom, mënatut, su jógee daanu. Biñ ne ko yonentu dee na, su jógee daanu, su jógee daanu. Nee naa leen Omar dafa dof, maa maata Muhammad la wax, ndax Muhammad deewut. Alioune moom làmmiñ gi dafa gonflé ci gémmiñ gi ba mu muuma, mënatut a wax. Mais seetal sang-froid, self control ak maîtrise de soi bi nga xam ne moom la Aboubacar àndal. Dafa dox nànk jóge këram, dox ba dugg biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu fekk ko mu tëdd. Mu ñëw, am na benn ronkañ bu xaw a taq fii ci yonent bi, mu mar ko, mu mar ko lekk ko. Daat ne ko tibta hayyan wa mayitan, tey nga tedd nga bi ngay dund, tey nga tedd nga tamit bi nga dee. Daal di koy muur, génn taxaw ci mbedd bi. Saxaaba yépp a ngi taxaw, ñii ngi jooy, ñii yuuxoo, ñii dof, ñii paralysé, ñi xamuñu lu ñuy def. Mu ne leen man kaana yaxbudu Muhammadan fa inna Muhammad qad maata, wa man kaana yaxbudu llaha fa inna Allaha xayyun laa yamuutu, wa ma Muhammad illa rasul qad xalat min qablihi rusuli fa in maata aw qutila anqalibtum ila axqaabikum. Keroog la def discours boo xam ne ñoom ñëpp dañ ne ndax aaya bii mi ngi woon ci Alxuraan, fàtte woon nañ sax ne Yàlla wax na waxi deewu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Alxuraan. Mu ne leen képp koo xam ne yaa ngi doon jaamu Muhammad, Muhammad moom dee na. Ku daan jaamu Yàlla nag, Yàlla moom dafa dund te du dee. Su fekkee Muhammad dee na, te na ngeen xam ne du dara lu mooy yonantu rek la woon. Su dee am na njëkk moom ay yonantu yu dee woon. Su dee ndax da ngeen di delluwaat ci seen yi ndëggi tànk, wanewaat gannaaw lislaam, wala ndax da ngeen di continuer? Képp koo xam ne sant na nag, Yàlla mi ngi fay ñi nga xam ne ñi ngi sant. Ñoom ñëpp ñu delsiwaat. Keroog Babacar moo leen delsiwaatal.
Sang froid yonent bi la. Loolu mooy wane ne mooy waaris. Loolu mooy wane ne mooy xalifa gi radiyallahu anhu. Kookoy Babacar. Njiit bu nekk nag il faut nga am benn Babacar ci sa wet. Mooy ki nga xam ne moom du mos a dute. Mooy ki nga xam ne du la mos a bàyyi. Su ñëpp demee moom moo fay des. Njiit bu ne foog nga am loolu. Émission beneen bii ñëw ci Omar lañ koy waxtaanee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.